Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, xam ngeen ni ñooy dund màggaluk nawet ñun. Xam naa am na maam yoo xam ne fekke woon nañ ko, ndax nee nañ ku fekkee ñetti tabaski nawet gudd nga fan, ndax ñaare bu jàllee nee nañ 30 at lay def ñëwaat. Kon mel na ni dugg nañu ci màggalu nawet te yaakaar naa ni génnagul ci dëkk ba nag. Bilaa sakkin moom fii ak màggal mën naa am mu am nu mel am akum ndox, donte ay kuréel nga fa di liggéey. Man nag naa ci tudd Touba ci kanam, daanaka mu ngi ci opération defar yoon yi, waaye entreprise yi nga xam ni seeni boroom a ngi gañe dara ak murid saadix yi nga xam ni Sëñ Tuubaa ngi ci seen xol ak defal ko yàlla yi, donte du ñuy murid sax waaye ay jullit lañu. Jàpp leen ci. Am na ci yéen ñoo xam ni suñu borom teral na leen teraanga ju toll noog tolloog oto yi ñu soxla woo, mooy machine yi nga xam ni day mën a drainer wala mën a compacter wala yooyu am nañ ko. Teg leen ko ci loxoy Touba ci kanam, ku ko ci mën a jox sax moom fa neexama, ku ko ci mënul itam nga abal leen ko, nga abal ko Sëñ Tuubaa. Su ko defee ñoom daan mën a seet fa mu mën a féete. Koo ci xam si nag kattanam may na ko, comme mbokk taari ba boobu ni mu daan def, yaakaar naa Icotra la kii am tudd entreprise am, nga xam ne saa suñ dëgmalee màggal Tuuba day jël mbooleem jumtukaayam, ay camion yi di charge, camion charge yeeg yooyu, di defar ay mbedd. Loolu yiwu rëy la te màggal Tuuba maanaam sénégalais yëpp, Afrique gi yëpp ñoo ci war a siggi, kenn ku ne war cee def participation. Niki noonu itam financièrement ñi nga xam ni am nañu alal, ndax maa ngi gis nataal bi léegi waa Sénac peintre yëkkati 5 million ñëw indi ngir xam ne lii Touba ci kanam di def ñoom la koy defal. Yeneen entreprise yi ci des yëpp nekk ci réew mi tey gañe, rawat na ay taalibe moom ko, wala ñu am alaaxa gu rafet ak murit gi, wala ñu doon ay patriote ci seenum réew, Touba bokk ci réew mi, ñëw leen ngeen jàpp ci. Sëñ Muntaxa nag xaaru ci kenn, Touba ci kanam itam xaaru ci kenn, ma ngay def ak nam tollool. Waaye yu mel ni des ci war a jàpp. Am na ci yéen ñoo xam ne teraanga yi ñu yor waruñoo jëfandoo ay 12 000 par weer wala 1000 francs ay rocher yooyu, li ngeen mën ëpp na loolu. Màggal gi nañ ciy jëf, te loolu yéene naa leen ko, ndax mooy seen gàllaaj gi gën a rëy ci seen entreprise, mooy bu ngeen ci def sadaqatul jaariya, mooy di ci def loo xam ne aw askan a koy jëriñoo. Fi mu toll am na mbedd yu Touba ci kanam di nekk, incha allah lu mat 10,000 nit nañ fa jaar dem ak a dikk, te bu du woon loolu ñu teggi ko. Jaar gan fay jaar nag aw yiw la, loolu la ñuy tuddee tashiilu tariq, mooy jàppandil aw yoon. Touba ci kanam du caagi ne da nga koy may nii rek muy àddiyee wala yooyu, waaye yow la nga ciy def yow sadaqatul jaariya la. Ndax lu mel ne jëmbat, nga fexee jàppandil ak jëmbat, wala nga suuxat ko, wala nga roose ko. Bu leen fàtt ne am na saxaabi yu boo xam ne ci loolu la goree woon. Ki ko moomoon da ko wax ne ko soo jëmbatee 300 garabi tàndarma, suuxat leen ban màgg, ma goreel la. Ba mu ko waxee yonte bi, yonte bi daan ko demal nga gas pax yi, maa lay jëmbatle. Keroog yonte bi moo ko doon jëmbatle. Saa bu fa ñëwee mu soññ ko ci roose, ba mu ko roosee ba mu taxaw, ñu goreel ko. Nañuy jëf buñ doon ay muriti wax rek, murit gi bu doon am na genn cat gu ci nekk. Xam nga Sëñ Tuubaa moom wax na ni Iblis léeg-léeg bu doon am na poñ bu marqué ci murit gi, mooy dëdd gi mu leen dëddloo xam-xam lay doon. Wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ani taallumi. Waaw, kon yéen ñi nga xam ne man ngeen dara, wala ngeen am ay partenariat yoo xam ne su ngeen leen indee Touba ñu jàpp ci mbedd yi, manque am ndox, tonni suuf su mandi si tegaat fa seneen suuf, wala jàpp ci assainissement bi, lu ci waaye man war na koo def. Li ñu ñaan suñu borom musal ñu ci, comme ni sëñ bi dama waxoon ni seytaane fi mu marqué poñ mooy fi mu mandargaale ab poñ mooy dëddu gi mu dëdduloo murid di jàng. Waaye njariñ li nekk ci def sa alal ci yoonu yàlla, rawat na ci lu mbooloo di jëfandikoo. Fa kullu ma yakunu naf'ul muslimin, lépp lu njariñal julli ñi nekk, te lii sax gën naa yaatu loolu, waaye njariñal mbindeef war nañ koy def. Waaye murid gi wax ji day maanaam doo xam nan ngeen koy mën a waxee, waaye wax ji warta tolloog jëf ji, jëf ji dafa war ëpp wax ji di néew, ndax jëf léeg-léeg day tontuwaale. Waaye murid laa bëgg a doon, man murid laa, diw man murid laa, li ma Sëñ Tuubaa defal nangam nangam, yooyu baax na, waaye di ko jëf nag, asanallahu min xawlin bila amalin Laxat nasabtu bihi naslan lisil uqumi, ni ko Muhammadul Busiri waxee woon, wax joo xam si du ànd ak jëf. Li ma waxoon ci safar yi itam maa ngi ciy delloo si teg sama baaraam. Waxuma ni waajal safar baaxul, farata nag fu mu dajeeg naafila, naafila day lafu. Murid bi itam lim tànnal boppam saa su agseeg li ko sëñ bi tànnal dafa war a laf loola. Safar yi moom du ndigal la ci kenn am, dañ koo nattal rek suñu yëfi bopp. Biñ ko nattalee itam ginnaaw lañ ciy def ay fi'liyaat la yu am solo, baax na. Waaye nag am na lu nu ko gënal, mooy dëkk bii ñu Sëñ Tuubaa bataleel, nga xam ne moom Tuubaa moom ñun lañ ko bataleel. La fa nekk benn américain defu ko fa, benn américain defu ko fa, benn état defu ko fa, ku dul ay ca murid gee ko fa def. Murid yee fa def lépp, ñoo fa def seen juma, ñoo xotti seeni mbedd, ñoo taal seeni làmp, kenn defalu leen ci dara. Am na sax ñoo xam ne duñu ay murid tey ay jëfkat ci Yàlla yoo xam ne seen mandargaa ngi Tuubaa, dañ fay jëf. Kon batale la ci ñun, ñu war cee góorgóorlu, ànd ceeg Touba ci kanam mi nga xam ne ci la ñu féeteel. Yooyu day nekk lu am solo. Kon li ma bëgg a wax mooy yéen njiiti daayira yi nga xam ne da ngeen a nekkal Sëñ Tuubaa ci kanami mbooloo yi, dee leen jëmale seenub liggéey fu ko sëñ bi di nangoo. Maanaam lekk gi ak naan gi ñu wàññi ko bu baax. Xanaa xamu leen ni lekk ak naan xijaab la ci ab murit. Fa axbaru anna al malaikul jalil yabki ala al muridi in kaana akul li rahmatin alayhi fanzur saaka fi taalifi si awaarifil maarif. Sëñ Tuubaa nee na malaaka yi dañuy jooy ci murid boo xam ne day topp ndi jooram, murid boo xam ne day topp xéewal yi rek. Maanaam ñi nga xam si ñoo liggéeyoon yoon wii day, nga xam ne ñoo samp yoon wi, àndoon ak Cheikh Ibra, wala ñu ànd ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, wala ànd ak sëñ Omar Diop, wala ñu ànd ak sëñ Issa Diène, daanañ dem fii ba gànnaar di yóbbu ay addiye, di xiifa kamar. Kon nekkul ni ñun danoo lot wala ñu loof ba saa bu ñuy dajaleel sëñ bi rek lañ war a def ci farata lépp dañ koy dajaloo di ko lekk ci ay ngatoog ay boisson yi nii naan ak ay jus naturel ak yooyu. Loolu du liggéey bi. Jamono jii kenn warta def safar goo xam ne ay millions nga ci financé, dem Touba di xuus, wala nga dem Touba gis fa mbedd mu lëndëm. Loolu warul ci ab murit. Su dee bakkan bi dàkko na rek, nga xam ne dëgg rek la ñuy wax. Loolu ku ko defee yow xam nga ni maanaam da ngaa bàyyi waajib, da ngaa bàyyi waajib ak sunna di def mandub, di def loo xam si mandub la. Na ñëpp jàppale Sëñ Muntaxa. Yéen ñi am xam-xam itam ci wàllu googu, wàllu assainissement ak yooyu, nga xam ne jàng ji ngeen ba ñëw ngir service seenum réew, tey ay murit nga xam ne daanaka du ngeen jeex, yéen a dàq jàng ci àdduna bi. Kenn ku nekk na dem Touba, moo xam day dem ci Hizbut Tarqiyyah wala mairie bu Touba wala Touba ci kanam, mu indi ni moom lii xam-xamam te da koo fas yéenee joxe te Yàlla tax. Liggéeyal Sëñ Touba di fay ko moom dañoo warul moom. Loolu moom ëpp naa def, mooy liggéeyal sëñ bi moom di fay ko, déedéet, dañ koy def xidmatan, ndax liggéey fay ko amul ab yool. Liggéey fay ko kooku amul yool moom. Yool bi mooy li nga fay ko, li nga def te Yàlla tax moo am yool, te loolu mooy tudd xidma. Looloo wuutale xidma ak amal. Kon nañ leen jàppale Touba ci kanam. Jamono bii jamono yi décanté la, mooy du jamono yi rënk. Nañ génne addee ji jàppale Touba ci kanam ci opération yoon yi. Gis ngeen ko, moto pompe yi, dinaa indiwaat journal Murid gi, xibaaru Murid gi may def, dinaa indiwaat lancement bi mu def, nga xam ne opération Fendi Touba ci kanam tàmbali na ko, jël ay moto pompe len ne mu wet gu ne ci Touba ma nga fa. Waaye xam nga ne Touba ni mu yaatoo, Touba ci kanam néew na ci doole. Nga gis nag ay murid yoo xam si ay milliards wala ay millions yu mu leen wóor ni mën nañ cee liggéeyal Sëñ Touba, nekk seeni compte. Waaye saa bu ne ñu liir ba agsi ci loo xam ne war na leen, xam nañ ni mën nañ ci dara, ñu jàll dem, mel ne man lañuy nax, fekk Sëñ Touba mënee su koo nax. Addee yi nañ ko génnee, ñu def ko ci yoon wi, liggéey ko. Njiitu daayira yi def safar yëpp laay wax, képp koo ci xam si sa safar àgg na ci darajay am 500 000 jëm kaw, xoolal loo mën a def Touba loo xam ni waa daara ji ñëpp dañuy gis ni lii nga def Touba, mooy mbedd mi nga setal, wala oto ndox bii nga jënd, citerne bii nga jënd, wala 2000 litres gasoil nga jox waa Touba ci kanam, wala moom nga jox waa OFOR, wala ñoom nga dimbalee ñenn. Su ko defee ñu mën a xam ne ñun ñu ngi jëf. Loolu lañ tuddee xidma. Waaye sëñ bi tappaasu ay nag, inxiraan ay nag fii, loj ay gilleem, mis wi ay xar ak yooyu di kii, loolu sëñ bi noos la, noos la de. Yàlla xam na ne noos la, aayul nag, waaye am na lu ko gën. Waaw, Ayul, waaye am na lu ko.